Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa miqdaari azim wa radiyallahu an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya ummata cheikh uhduri lana bi hada al-mahdari wal ta'atfi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiha insha Allah. Tey ñu ngi gis buntu xubbul jaahi wa riyaasati, maanaam bëgg daraja ak bëgg njiit. Loolu la ñuy gis. Loolu nag dafa bokk ci loo xamante ne dafay dagg nit. Dafay dagg nit nag suñ ko waxee mooy loo xam ne daf lay dagg ci Yàlla, mooy loo xamante ne itam dafa lay dagg ci tariqa. Dégg nga, loolu mooy dagg. Moo tax mu ne fa innahuma, maanaam bëgg daraja ak bëgg njiit, mu ne ñoom ñaar asbaabul qat'i, mooy sababu dagg. Waaw, maanaam ay sabab la yoo xam ne dafay tax nit ki dagg, te loolu lu jar a bàyyi xel la, parce que am na ñu bari ñoo xam ne bëgg njiit jaral na leen lu ne. Waaw, fuñ dem te jiitaluñ leen foofu dañuy jékki-jékki rek jóg dem seen yoon. Waaw, fuñ dem jiitaluñ leen foofu dañuy yaakaar ne kenn considéré wu leen wala leen, ndax bëgg njiit jaral na leen lu nekk. Dégg nga, ak bëgg daraja, waxtu wu nekk nañ la yëkkati, nañ la teg sa place, laa lu tax diw nangam ak nangam fonk ma ak yooyu, dégg nga, ak yu mel noonu. Yooyu nag am na feneen fu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon ne mu ne kaaba bi nga xam ne mboolem musiba yi foofu la ñuy tawaaf mooy kaaba ak bëgg njiit ak bëgg daraja. Mu ne kaaba googu la musiba yëpp di tawaafee. Waaw, kaaba googu nag Yàlla na Yàlla musal ñu tawaaf fa ñun. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne cër ak doomu aadama ci musiba yi la. Dégg nga, xasbub na aadama mina sharri. Waaw, maanaam yaakaaru doomu aadama ci musiba, illaa man asama an yushira annaasu ilayhi bil asaabii fi diinihi aw duniyaahu. Lu dul koo xamante ne Yàlla musal na ko nit ñi di ko joxoñ, moom nit kooku noonu ci ay seeni baaraam. Dégg nga, nit ñi di ko joxoñ seeni baaraam, yaa ngi dégg, ci diineem wala ci àddinaam. Dégg nga, imaam Ali wa qaala imaam Ali karamallahu wajhahu tabazzal wala tatashahhar. Waaw, imaam Ali mu ne del suufeel sa bopp. Waaw, del suufeel sa bopp, maanaam bur gànjarawu fu ñu la fekk yaa ngi solo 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 ba c'est pas la peine. Yaa ngi dégg, maanaam del suufeel sa bopp, del def yu yemambaay, del def yu woyof ak yu demee noonu. Mu ne waaye bul di wut lu lay siiwal, wala tatashahhar, foo fekk rek yaa ngi def yoo xamante ne yow jubloo ci lu dul siiw rek, àddina bi nañ la gis. Foo maanaam mbedd moo na tëll rek ñi ne hee, gis ngeen diw nim sol, gis ngeen diw nim mel, gis ngeen diw, wala mbooloo moo na tëll rek, dégg nga, ñu ne hee, gis ngeen diw nangam ak nangam. Imaam Ali mu ne bul di def loolu. Mu ne wala tarfa shaxsaka li tuzkara wa tu'lam. Imaam Ali mu ne bul di tudd sa bopp, bul di yëkkati sa bopp. Waaw, wala tarfa shaxsak, bul di yëkkati sa bopp, bul di yëkkati sa jëmm ja. Fu ñu la fekk yaa ngi yëkkati sa bopp. Yëkkati sa bopp nag mun na nekk ci tagg sa bopp, wax ci sa bopp, man kay samay maam, man kay li ma jàng, man kay li may wird, man kay li may maye, man kay li may, man kay, gis nga, loolu yëpp yaa ngi yëkkati sa bopp. Lu tax? Li tuzkara, ngir ñu lay tudd rek, wa tu'lam, wala ñu xam la. Jaru ko. Waaw, jaru ko pour ñu tudd la wala ñu xam la. Jaamul Yàlla rek te nga ne tekk. Feeg yaa ngi jaamu Yàlla mu nekk dëgg ci yow nga ne tekk, su boobaa rek Yàlla moo wax ne, dégg nga, azkuruni azkurukum, tudd leen ma ma tudd leen. Xam nga Yàlla làmmiñam mu ngi fu ne ci àddina bi, bu la tuddee rek fu nekk lañ lay tudd ci àddina bi. Waaye su fekkente ne nag yow sa làmmiñ fii la yem, boo ko tuddee fii moom dina jël sa tudd gi mu tasaare ko fépp ci àddina, mu tuddee la ci làmmiñam. Su boobaa nag loolu jarul nga yëkkati sa bopp yow di tagg sa bopp ngir siiw, maanaam ngay publicité sa bopp, jarul ngay publicité bopp sa bopp. Waaw, imaam Ali karamallahu wajhahu mu ne waktum, dégg nga, nëbbal, was mut, noppil, te sallam nga mucc. Waaw, nëbbul te nga noppi, dégg nga, su boobaa nga mucc. Waaw, loolu kenn ku ne na ci bàyyi xel. Nëbbul. Am na ñoo xam ne tey lépp luñ am il faut feeg di doomu aadama yi xamuñ ne diw am na lii rek du am jàmm. Waaw, Boo amee benn secret ci turu Yàlla, il faut àdduna bi yëpp nga wax ko ba àdduna bi yëpp xam ne diw de xam na nangam, pour nga mën a am jàmm. Soo amee dara lu xam-xam wala yu mel noonu, il faut balaa ngay am jàmm àdduna bi yëpp yëg na ne yow daal am nga lii, yaa ngi dégg, pour nga mën a am jàmm. Imaam Ali ne la waxtum, nëbbal sa bopp, nëbbatul, was mutte del noppi. Gis nga foo fekk ku bëri wax ak lum xam wax ko, Yàlla du ko xamal dara. Waaw, bul weerante sax ci loolu. Benn neel wilaaya nekkut ci moom, ñaareel neel itam du wali makshuuf. Su fekkee wali la itam, Yàlla du ko uñërtil. Waaw, du ko uñërtil alamul xaybi mukk, wala su ko uñërtilee alamul xaybi itam du gudd fan. Waaw, du gudd fan mukk, parce que di te saare mbuutu Yàlla yi, képp ku koy def doo gudd fan. Nañ ci bàyyi xel. Moo tax was mut tasallam. Imaam Ali mu ne noppil, yaa ngi dégg, ngir nga mën a mucc. Mu ne tasurul abraara, su boobaa nga bégloo góor Yàlla yi, ñi nga xam ne ñu sell lañ, yaa ngi dégg. Waaye wa tuxidul fujjaara, mu ne nga merloo ñi nga xamante ne dañoo texee di itam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Wa qiila ma sadaqa man ahabba shuhrata, mu ne dëgguwut mukk koo xam dafa bëgg siiw. Foo fekk ku bëgg siiw, nit du nit ku dëggu. Waaw, fa shaharatu in shaharaka Allah qahran minka bi an nasabaka li dalalati alayhi nafan lil xalaaqi fa hiya mahmudatun. Mu ne siiw nag, su fekkente ne Yàlla daf laa siiwal, dégg nga, ngir nooteel wu tukkee ci yow, ngir mu samp la nga nekk tegtalaakoon ci moom ngir njëriñ bindeefu Yàlla yi, mu ne loolu de lu ñu gërëm la. Maanaa siiw boo xamante ne, dégg nga, Yàlla daf laa siiwal ngir àddina bi yëpp daw ñëw ci yow, yaa ngi dégg, ngir nga man leen jëriñ, nga nekk njëriñ ñeel mbindeefu Yàlla yi, mu ne loolu njëriñ la ci yow, dégg nga. Waaye way na xababtaha bi nafsika li nafsika taadiman laha wa ixtiraman li nafsika li gayrika fa hiya mazmumatun. Waaye su fekkente ne yow da ngaa bëgg a siiw ngir sa bopp, su fekkee ne siiw da nga koo bëgg ngir sa bopp, dégg nga, ngir sa bakkan, màggal sa bopp itam, di teral keneen, yaa ngi dégg, loolu moom dëgg-dëgg lu ñu xas la, lu ñu xas la, nekkul lu baax. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu ne wa alaamatul mahmuda, mu ne mandargaay bu mandarga buñ sant daal, mandarga bu ñu gërëm, mandarga bu baax dëgg-dëgg, an takuna mukallafan fi amalika bi xaysu ida zahara man huwa akbaru. Mooy na nga nekk mukallaf, dégg nga, ci sa mboolem jëf yi, dégg nga. Mu ne ànd ak nag loo xam ne bu la feeñalee, wala koo xam ne bu la feeñalee, dégg nga, te mu nekk ku la sut, dégg nga, ida zahara man huwa akbaru wa aalamu minka, waxtu woo xamante ne feeñal na la koo xam ne moo la mag, yaa ngi dégg, moo la sut, wa aalamu minka, te moom moo la gën a xam, bi haysu azharahu llahu tafraxu bi kulliyatika. Mu ne ànd ak nag Yàlla moo ko feeñal, moom moo la gën a xam, moom moo la gën a mag, yaa ngi dégg, ba noppi itam mu ànd ak nag Yàlla moo ko feeñal kooku noonu, dégg nga, mu ne na nga kontaan ci moom sa lépp, sa lépp na nga kontaan ci moom. Mu ne loolu mandargaay buñ sant la. Waaye am na koo xamante ne bugut kenn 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 ku ko gën, wala kenn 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 ku ko sut, wala kenn kenn ku ko raw ci dara. Moom bugulut kenn dara, moom daal waxtu wu nekk moom boppam rek, dégg nga. Loolu du jikko ju baax, dégg nga. Moo tax mu ne na nga xam ne waxtu woo gisee koo xam ne moo la gën a xam, dégg nga, mu gën laa màgg itam, dégg nga, fekk itam Yàlla rek ko feeñal, dégg nga, mu ne na nga kontaan ci moom ci sa lépp. Wa takunu anta wattibauka min xudaamihi, fexeel ba nga nekk yow ak sa mboolem topp ñu nañ bokk ci bëkk néegam. Lii na bu ko waxee, lim ci jublu mooy wali Yàlla yu mag yi, parce que di nga nekk yow borom cër, yaa ngi dégg, ci mbir, nga jékki-jékki ba yàgg Yàlla won la koo xamante ne moom moo la sut, yaa ngi dégg, ci maqaama, nga fiiree ko maqaama bi, bañ koo topp, indil ko problème. Loolu gane si woon na Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, yaa ngi dégg. Ñu bëri naan Cheikh Ibrahima ku amut gàtt, am ku amutay nag naka lay daajee gétt, ku amutay nag naka lay daajee gétt, mag ñi di ko jamee, yaa ngi dégg. Waaye yaakaar naa tey géttam gi moo ëpp ci Sénégal radiyallahu anhu. Lii amoon na itam ci jamono Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ba mu nekkee ci Abi Samghun, mu ko bi mu amee fatul akbar, ba mu am tariqa Tidiane, ñu jox ko doomu aadama yi di jóg ko fu nekk di ñëw ci moom, dégg nga. Amoon na benn sëriñ bu nekkoon foofu noonu, fiire woon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba defal ko liggéey.
Ba daanaka Cheikh Tidiane toogoon na ab diir kenn ñëwatut ci moom. Loolu yëpp li mu jàngale mooy gis na, dégg nga, koo xam ne moo ko gën a mag, koo xam ne moo ko gën a xam, te Yàllaa ko siiwal ba noppi, mu bañ a topp kooku noonu. Loolu nag bokkut ci mandargaay ju baax. Mandarga bu baax daal mooy waxtu woo gisee ku mel noonu, dégg nga, na nga kontaan ci moom, yaa ngi dégg, waaye na nga nekk bëkk néegam, yow ak ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak yow. Dégg nga, wan istakbarta bi nafsika an ittibaa'ihi wal inqiyaadi lahu baada an arafta annahu min Allahi kabbarahu alayka bil ilmi wal maarifati li taaxuda anhu ma taxtaaju. Mu ne su fekkee ne nag da ngaa rëy rëylu, wan istakbarta, su fekkee ne da ngaa rëy rëylu bi nafsika ci sa bopp, an ittibaa'ihi, ngir nga bañ koo topp, waajooju Yàlla yëkkati nga bañ koo topp, wa inqiyaadi lahu, nga womatu jëm ci moom, baada an arafta, ginnaaw bi nga xamee ne annahu, naka waajooju, minallahi, tukkee ci Yàlla, kabarahu, màggaayam bi ci Yàlla la jóge ko. Alayka bil ilmi, mu ne maa ngi lay dénk xam-xam, na nga wuti xam-xam, wal maarifati, ak maarifa ak ràññee xàmme, li taaxuda anhu, ngir nga jëlee ci moom, ma taxtaajuhu, li nga xamante ne moom nga soxla. Boo gisee nit koo xam ne moo la sut, moo la ëpple, moo la ëpp xam-xam, moo la ëpp yépp, fexeel nga dem ci moom, nga jëlee ci moom. Waaye bul jaay wane ne di rëy rëylu, yaa ngi dégg, di wane ne ku xam nga te xamoo, loolu bu leen koy def. Dégg nga, mu ne demal ci moom, dégg nga, li taaxuda anhu, nga jël ci moom, ma taxtaajuhu, li nga soxla, li nga yittewoo, min amri diinika, ci sa mbiru diine. Fa alam, na nga xam ne bi annaka muttabiun hawaak. Boo deful loolu nag, na nga xam ne yow sa bànneexu bakkan rek nga topp, sa bànneexu bakkan nga topp, te loolu nekkul lu baax. Su ko defee foofu la ñuy tënk nasiha bi ba suba incha Allah ñu continuer ci leneen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim.
واستقرت بها النوى ونلت المنى، ما بال عينك تدمع وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.